Man la Boubacar Sarr, président association Dionewar Solidarité, di yëngu ci développement pour Dionewar. Dionewar Solidarité nag nekk association boo xam ne ci développement Dionewar lay yëngu pour lu jëmale Dionewar kanam.
Bouba, lan mooy mbébétu association bi?
Suñu mbébét nag moom mooy lu jëmale kanam Dionewar. Boo xoolee Dionewar dafa bëri fu bëri foo xam ne ñun doomu dëkk bi rek ñun ñoo ko war a liggéey, te mu nekk loo xam ne tamit dañ ko gëm. Moo tax Dionewar Solidarité bi mu ñëwee, vraiment am nañ ci satisfaction 100% la ñu mun a wax. Ndax vraiment li làkk woon wala li nëbbatu woon yëpp, Yàlla def na ba vraiment Dionewar Solidarité ñëpp adhéré nañ ci, muy population Dionewar, ñi dëkk Dionewar ak ñi nekk bitim réew, ñi leen ñu wooyee jas bu ressortissant de Dionewar.
Association bi, ban année ngeen ko fondé ak ñaata membre la am?
Waaw, association bi, mun nañu wax ne ci groupe WhatsApp lañ ko commencé. Ki ko fondé mu ñu tudd Lamine Diouf, ñu gën ko xam ci Lamine ci Lang Ara. Ni ko moom fi mu jëlee xalaat bi moom mooy dañu toog wala moom dafa toog xalaat dispensaire u Dionewar bi dafa bëri woon ay problème loo xam ne waroon nañ ko mun a régler. Foofu la ko Yàlla mayee xel mu xalaat loolu ne pourquoi pas doomu dëkk bi mënuñu booloo pour jéem a defar dispensaire bi. Li tubaab di wax ne l'appétit vient en mangeant. Ñun tamit ñu am yéene ba association bi dem nag ba màgg, mais li ko taxoon a jóg yëpp moom mooy dispensaire u Dionewar rek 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 moo ko taxoon a jóg. Mais Yàlla di def nag ba association bi màgg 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 ba ñu am yéene nag pour dëkk bi lépp loo xam ne yàqu na fi wala loo xam ne war nañ ci taxaw, Dionewar Solidarité taxaw si. Association bi nag, pour ñu wax ne nombre bi nuroowul ak yeneen association bi, ndax boo xoolee Dionewar tey bëri na ay association yu fa nekk, association yoo xam ne si développement la ñuy yëngatu. Dafa ëmb lépp. Dionewar Solidarité moom mun nañu wax ne dëkk bi yëpp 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 la, amul xàjj ak seen, amul mag, amul ndaw, amul góor, amul jigéen. Loolu mooy Dionewar Solidarité. Kon ça veut dire que mun nañu wax ne Dionewar Solidarité moom mooy Dionewar.
Léegi ñëpp xam nañ ne bërëb boo ko bëggee liggéey wala dëkk boo ko bëggee soxali dafa laaj xaalis. Nan ngeen di def bay am moyen financier yi nga xam ne moom moo leen di permettre ngeen mën def réalisation?
Mais ñun fi ñuy jëlee ressource bi tey moom mooy yaakaaruñ ko fenn su dul population Dionewar ak les bonnes volontés. Si cotisation nag la ñuy demee. Commencement bi moom xam naa xaw na métti na, li ñuy jot a réaliser yëpp si cotisation lay demee. Am na ñoo xam ne cotisation yi mun nañu wax ne 1000 francs la commencé jëm kaw. Am na kuy cotiser 1000 francs, am na kuy cotiser 100 000, ku nekk ak sa poche li mu attan. Looloo tax ba ñu yegg si fii tey, mais loolu yëpp si doomu dëkk bi la. Dañu xool fi nga xam ne vraiment urgence la, mun nañu wax ne urgence la pour dëkk bi. Si la ñu créé benn plan d'action bu ñu tuddee feuille de route. Si feuille de route boobu vraiment association, pour nit ñi xam ko, pour nit ñi wóolu ko, pour nit ñi am fuñ ko teg, suñu premier objectif yëpp moom moo doon ñu utal ko récépissé, moom mooy kayit pour état Sénégal reconnaître ko. Partenaires yi tamit vraiment bu ñu ñëwee am confiance yow. Yàlla def tamit kayit boobu génn na te ñu ci sant ñëpp. Beneen bi moom mooy réalisation, beneen réalisation bi ñuy def moom mooy passerelle lycée pont Dionewar. Waaw, ndax xale yi des fois bu ñu doon jànge day metti trop, dañ doon xuus ci ndox bi, surtout bu tawee jafe-jafe yi day metti trop. Des fois sax am na benn anecdote bu am, xale yi dañ doon def examen. Si biir examen boobu ñu doon defi, am na ñoo xam ne dañ doon xaw a tardé ba mu andi woon leen ay jafe-jafe. Mais bi ñu surveillant yi fa nekkoon, bi ñu leen expliqué contexte xale yi, jafe-jafe yi am projet ci lycée ba, ñoom tamit ñu am compréhension ba xam loolu, ñu bàyyi xale yi ñu dugg. Yàlla def tamit bi ñu paree si loolu vraiment mu nekk réussite bu mag. Bi ñu paree si loolu tamit ñu dem beneen pont boo xam ne tamit vraiment pont bu yàgg la woon te mu nekkoon doléance su dëkk bi. Pont boo xam ne tamit vraiment metti woon na trop pour nit jaar fa, wala bëri woon na ay risque tamit pour nit jaar fa. Yàlla def tamit ba Yàlla suturaal nañu ba pont boobu si la ñu nekk nii moment bi may wax ak yow. Mun nañu wax ne boobu tamit Yàlla def na ba lépp sotti na, si finition yi rek la ñu nekk. Beneen bi tamit moom mooy tamit si feuille de route boobu tamit, dëkk tamit boo ko bëggee defar foog mu ànd ak set, ndax santé tamit mook set ñoo ànd.
Santé bu ñu defaree lépp te santé ba lépp jaar yoon te vraiment setuñu, santé ba tamit mun nañu wax ne day nax saay. Moo tax tamit ñu boole suñu feuille de route boobu, set setal bu mag bu ñuy waajal te ñu la si invité après première week-endu Tabaski. Première week-endu Tabaski nag, buñ ko déggee, mun nañu wax ne moom mooy première samedi Tabaski. Mun nañu jàpp date bi, moom mooy du 24 juillet au 25 juillet 2021. Bu loolu weesoo tamit, am na beneen objectif boo xam ne dañuy wax ne train 2021 la. Train nag, boo déggee ñu wax ko, dañuy wax ñun waa Dionewar ñëpp, ñun ñu dëkk Dionewar ñëpp, maximum bi 60 000 la. Am na ñoo xam ne ñu ñuy def 60 000, am na ñoo xam ne ñu ñuy def 30 000, am na ñoo xam ne lu sa poche attan rek yaa ngi koy def pour bokk ci train boobu. Train boobu nag dafa am benn objectif. Boo xoolee Dionewar dafa bëri projet. Li tax nag ñu andi train boobu, bëgguñu à chaque fois di ñëw di laaj nit ñi 1000 francs, 2000, 3000, 5000, day xaw a jafe. Ñu ne pourquoi pas duñu def benn cotisation bu mag, ku nekk lu waay am rek si biir 2 ans yi. Yàlla bu defee ñu am ay millions nag lañ ci séntu nag, mënu ma wax montant bi, mais ay millions lañ ci séntu yoo xam ne vraiment dina yombal lu bari, dina tax Dionewar Solidarité am ses propres moyens.
Ñëpp xam nañ ne Dionewar aussi ville touristique la, boo xam ne bu am solo la. Tey jii seen association bi, naka ngeen di def pour jéem a jaay destination Dionewar aussi, pour nit ñi gën ko xam? Parce que di fa ñëw di fi visiter tamit lu rafet la, mais est-ce que yéen a ngi waajal tabax ay infrastructures yoo xam ne bu nit ñi ñëwee dal fa, fay leen, ngeen gën a am xaalis?
Man damay fàttaliku sama benn frère lu ma doon wax, koo xam ne mënoon naa wax ñoo bokkoon Médina. Ma koy ñuy waxtaan waxtaan ba mu ne ma foo dëkk, ma expliqué ko, nee ko Dionewar laa dëkk. Kooku nag jabaru tubaab la am. Mu ne ma yow lan ngay def Dakar? Après ma expliqué ko, ñu waxtaan, mu ne ma yéen de seen dëkk bi, yéen da ngeen fa dëkk sax mais xamu leen ko. Mu nekk dëkk boo xam ne tamit y a tout vraiment, mun nañu xam ne am na ñu koy wooyee sax île des merveilles. Mu nekk dëkk boo xam ne boo demee, defe naa moom pour nga ñibbisi sax day xaw a jafe. Waaw, pour nga ñibbisi, xëy na alpulaar yi xëy nga xam ne xamuñu géej, ñoom vraiment yooyu moom mënuñu am genre dëkk bu neexee noonu. Tourisme bi tamit, li tax ma sawar si tontu, Dionewar Solidarité tamit vraiment dafa am benn site boo xam ne daf ko xeex, boo xam ne mënoon nañu wax ne waa Dionewar dañ ko xawoon perte ba ñu demoon ci tribunal justice lépp, mais Yàlla def ak kattanam ak mën-mënam ba ñu récupérer waat suuf soosu. Suuf soosu nag mun nañu wax ne Dionewar Solidarité moom moo ci teg loxoom. Site boobu ñu koy wax No Stress. No Stress boobu nag si la ñu pare pour gën a jaay destination Dionewar. Na pare nañ fa pour ku bëgg a def pique-nique wala ku bëgg a ñëw visiter Dionewar, boo paree nga dem foofu noppaleku, dem sangu ji, xam nga, promenade, affaire yooyu pour yow ak sa njaboot ñëpp. Mais incha Allahu rabi ñu ngi si, ñu ngi koy jéem a liggéey, ñu ngi koy jéem a aménager, defar ko bu baax a baax ba nga xam ne ku fa ñëw daal doo am lu la metti, incha Allahu rabi. Des fois bu di tax ñoree, dañuy tëj àll bi. Tëj àll bi moom mooy mun nañu wax ne man Boubacar Sarr bi aw ma sañ-sañ dem uti fa ñaari sac wala ñaari 50 kilos di tax yóbbu ko sama kër. Aw ma sañ-sañ boobu. Dafa am benn comité boo xam ne moom moo gérer loolu. Bu ñu gérer loolu ba pare nag, transformé ko, def ko ay jus. Jus boobu nag moom la ñuy jaay, wala di tax boobu moom la ñuy jaay, dajale xaalis boobu. Bu ñu paree xool ñoom ñu xam ne année bi lii la ñu am. Bu ñu paree loolu yëpp si dëkk bi lay dellu si. Suñu mère yi wala suñu yaay yi wala suñu jigéen ñi yëngu tamit si wàllu géej bi, vraiment ñu nekk ay femmes yu jàmbaar, yu jàmbaar, yu jàmbaar, ñoo xam ne vraiment dañ la ñuy gërëm. Ku leen mën a jàppale tamit, vraiment jàppale leen, ndax risques yi bëri na, surtout ku leen mën a dimbali si gilet, ku leen mën a dimbali si moyen dem ñu, ndax fi ñuy utee des fois sori na benn sori boo xam ne boo xoolee géej lépp li ko wër yëpp, mën nañu wax ne si danger ngay nekk, surtout boo nekkee ay jigéen. Sàkkamtuma ñun ñi nekk góor sax si ay danger lañ nekk, mais ñoom ñi nekk jigéen ñu nekk ay jàmbaar. Te vraiment yeetu Dionewar wala tuufa Dionewar wala crevette Dionewar, ah, nekkul ni ma dëkk Dionewar nag, mais mun nañu wax ne des fois sax yeetu Dionewar boo jëlee dugal ko sa cin rek, jarul sa ngay def beneen saf-safal, ndax neex na te vraiment set na, te niñ koy liggéey ñoom rek ñoom ñoo yor secret boobu.
Voilà, laaj bi mujj, Boubacar Sarr, mooy tey lan mooy objectif final ultime bu seen association bi?
Waaw, objectif bi moom mooy d'abord dañuy woo waa Dionewar yépp ñu gën a jàpp, bokk ndey bokk baay, xam ne benn commencement neexul, benn commencement neexul. Loolu ñu ngi siy woo waa Dionewar yépp, Doomu Dionewar yëpp, ñi nekk Dionewar, ñi nekkul Dionewar yëpp, ñu leen si woo, surtout waa diaspora bi. Diaspora bi, man vraiment du ma tàyyi di leen ñu woo, ndax amuñu kenn ku ñu yaakaar ku dul diaspora bi ak ñun ñi nga xam ne tamit dañu génn Dionewar. Te man li may faral di wax, dëkk doomu dëkk ba rek ñoom ñoo ko mën a defar. Loolu tamit vraiment ku nekk ñun la si ñaax nga gën a góorgóorlu. Boo doon def benn, nga jéem a def 10, xam ne dëkk bi, incha Allahu rabi, ni ma koy waxee à chaque fois, ñun rek ñoo ko mun a développer. Te Dionewar Solidarité vraiment bi mu ñëwee, li làkk woon ak li jafe woon yëpp, Dionewar Solidarité yombal nañ ko. Léegi nag ñun nag suñu objectif final moom mooy bugg a defar Dionewar ba mu mel ni Dubaï. Waaw, ñun moom, man falaa teg sama bët, man en tant que président, defar ko ba mu mel ni Dubaï. Mën nañ ko te gëm nañu ne Yàlla dinañu jàppale, incha Allahu rabi, ba mu mel noonu, incha Allah. Am nañ gëm-gëm bi. Balaa ñuy terminer rek, vraiment may remercier ñëpp nag, di remercier Dionewar Solidarité, mais di remercier tamit particulièrement ñi ma bokkal liggéey bi, ndax bu ñu yegsee fii, vraiment moom mooy bureau exécutif bi. Xëy na mënuma lim ñëpp nag, mais vraiment ñun la ñuy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla dafa def tamit réalisation yi ñu liggéey, ñun Dionewar Solidarité, ñun ñoo ko liggéeyal suñu bopp, ndax dañu am ressources humaines bu riche boo xam ne normalement li ñuy liggéey tey, boo ko naroon fay nit mu jóge bitim réew wala mu jóge feneen fu dul Dionewar, di nga ko fay xaalis bu bari. Mais Yàlla suturaal lañu ba am na koo xam ne vraiment moom moo gérer loolu yëpp, moom moo gérer, mun nañ ko xam ne moom mooy suñu chef projet. Yàlla def tamit mu bokk ci bureau bi, muy Bouba Fathiaré. Ñu koy wax tamit, moom tamit Boubacar Sarr la tudd, mais man maay Boubacar Sarr numéro 1 bi à chaque fois li ma koy tooñee. Mu nekk sama nawle tamit, mu nekk koo xam ne tamit vraiment daf si jàpp bu baax a baax a baax, ndax moom Italie la nekk, te nit koo xam ne presque mun nañu xam ne day bàyyi liggéeyam 2 ba 3 mois, ñëw jàpp si loolu, sacrifié wu si loolu pour dëkk bi jëm kanam, te laajuñu ko dërëm, te laajuñu dërëm tamit, te joxuñu ko 20 15. Kooku dañ ko war a sant, ñaanal ko wér ak wérle, ñaanal ko waa Dionewar ñëpp, di gërëm ñëpp nag. Ndax ñun suñu force tamit moom mooy saa yi bu ñu yëkkatee liggéey rek, Dionewar ñëpp ay jóg, muy mag, muy góor, muy jigéen. Man li gën a daw sama yaram des fois sax mooy mag yi may gis si liggéey bi, amatuñu kàttan, mais dañuy ñëw toog assister la, assister leen, di leen ñuy ñaanal, di leen ñuy encourager à chaque fois. Mais tamit di gërëm jeunesse su Dionewar bi ñëpp, vraiment fu jeunesse bi nekk rek, ñun la ñuy gërëm bu baax a baax a baax, di leen ñuy woowaat ñu gën a adhéré waat si Dionewar Solidarité, gën a bokk ndey, gën a bokk bàyyi, di baalu ñëpp ak nag, di baalu ñëpp ak. Waaw, mënuñu jeexal tamit vraiment yow tamit gërëmuñu la bu baax a baax a baax, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal si lii ngay yëngu. Vraiment Yàlla jàppale la si bu baax a baax a baax, nga gis sa bopp bu baax, yow ak sa njaboot. Yàlla may la wër, gën la dooleel, gën la may kattan tamit. Waaw, di la gën a encourager bu baax a baax a baax. Mais tamit mënuñu jeexal te gërëmuñu Lamine Ngom bi ñu boole. Vraiment mu nekk grand boo xam ne, ah, man de bokk na samay référence.